Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, seen mbokk Makhtar Sarr mooy dellusiwaat di àndaat ak yéen ci vidéo yi nga xam ne ni waxoon nañ leen ne dinañ ko amal ngir leeral benn tomb, muy tomb bidaa. Ndax bidaa bu rafet am na am déet? Ni ñu leen ko diggee woon noonu lañ ko fas yéene defee. Xam naa liñ ci bëgg a leeral yépp nag du xaj ci benn vidéo, moo tax incha allahu taala bi mooy doon bu njëkk bi, mais dina am yeneen yu ci topp incha allah. Li ko waral nag du lenn lu dul rek bëgg jullit ñi mën a rafetante njort ak seeni mbokki jullit, ndax débat yu mel ni léeg-léeg dinaa ci gëj a wax lool. Li ko waral mooy dama jàpp ne am nañu yeneeni occupation yu nu war a occuper lu bokkul ak di tontante ci mbirum bidaa ki sunnaa ki sirka ki yeneen yu ni mel. Waaye dafay jaadu léeg-léeg bu demee ba nga xam ne am na benn kuréel bu taxaw bu tudd wahabiya, di tariixa ne yeneen tariixa yi, ami sëriñ ne ñeneen ñi, am seeni pas-pas ni ko ñeneen ñi amee, ñuy protéger seeni sëriñ ak seen tariixa ak seeni pas-pas, di dal ci kaw yeneeni tariixa, di dal ci yeneeni pas-pas, di dal ci yeneeni ngëm-ngëm, jàppee seen bopp ñoom képp yi jullit, ñeneen ñu dul ñoom ñu jàppee leen ay mushrik ak i nitu bidaa. Dafay jaadu léeg-léeg ñu taxaw waxtaane yenn point yi, te bokk na ci point yooyu noonu le mooy mbirum bidaa. Ndax umma bi dañu dëppoo ci ne bidaa bu rafet am na. Wahabiya ñëw ñoom beru na le ne bidaa bu rafet amul. Ci waxtaan wi nag danañu ñëw seet lan moo wér ci ñaari wax yooyu noonu le. Wahabiya yi beddeeku na leen ne bidaa bu rafet amul, bidaa moom kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Xadis boobu nga xam ne nii doomu wahabiya bu nekk moom lay nàmpee, feree ko, doxee ko, jàngee ko wax, kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Danañu dikk ci loolu insha allahu taala. Waaye li gën a garaaw ci pas-pasu wahabiya mooy bu fekkee ne dafa am benn ngëm-ngëm bu mu bëgg a défendre, donte dafay daaneel benn aaya wala mu daaneel xadis wala mu daaneel waxu saxaaba, dana ko def. Te loolu lañu def ci mbirum bidaa bu rafet. Saxaaba bu tedd bu màgg muy Seydina Umar ibn al-Xattaab moo wax jenn wax ne ni'mal bidaatu haadihi, danañ ci dikk ci biir waxtaan wi. Ci riwaaya bu imam Buxaari noonu la ko nettalee, ni'mal bidaatu haadihi ci saxiixul Buxaari. Muwatta bu imam Malik riwaaya bi mu indi ni'matil bidaatu haadihi, ñaari riwaaya yëpp wér nañu. Wax jooju nekk wax ju leer naa ñi juy wane ne ndekete kon bidaa bu rafet amul, am na, ndekete kon bidaa bu rafet am na. Ñoom ñu ñëw ne déedéet, Seydina Umar ibnul Xataab loolu mu wax noonu tëddeewul noonu. Xam nga ñàkk teggin googu noonu le ab wahabi doo nga ko ñeme. Ki nga xam ne nii bu dee langue arab daf ko jàng jekk ko laataa lislaam di dikk, mu nekk ci kàngam. Bi lislaam dikkee mu góor-góorlu ba bokk ci première ya, moom Seydina Umar ibnul Xataab, ndax bi Abubakar weesoo rek moom moo ci topp, ridwanullahi taala alayhim ajmain. Yenent bi jàngal ko, yar ko, mu xam sunna yenent bi lool, xam lan mooy bidaa lool. Yenent bi dem bàyyi ko fi, mu nekkandoog Seydina Abubakar ni Siddiq ba Seydina Abubakar génn àdduna dem ba ko fi, mu des fi moom nekk xalifaam. Nekk xalifaam am lu mu amal muy naafila weeru koor, moom Seydina Omar jëlee ko fa ko yenent bi bàyyi woon. Fekk yenent bi dafa jël décret, mën nañu wax ne décret bu doon jamono ji pour nit dégg ko, mu naxasal lu jëm ci naafila weeru koor ne na dakk bis ni ki tey, ndax damay bañ mu continuer nii ñu koy def nii ci jàkka ji, Yàlla farataal ko ngeen di yokkat. Nga xam ne loolu yenent bi da cee summeeku ba set ngir teggil xeet wi coono, bàyyi ko defatu ko. Mu dem ba bàyyeekoo fi, xalifaam ñëw Abubakar xalaatu dellu ci Seydina Abubakar radiyallahu anhu. Seydina Abubakar dem ba génn àdduna, Seydina Omar ñëw, Seydina Omar ibnul Xataab ñëw gis mbir yi ni mu tëddee, mu gis ne daal naafila nii ñu koy defee image bi rafetul, mu ne xaaral mu dekkalaat ko.
Donte Yonent bi arrêté woon na ko, tere na ko, waaye moom dana ko indiwaat. Mu indiwaat ko ci ijtihaatam, ci farloom, moom Seydina Omar. Waaye xam na ne li muy indiwaat bidaa la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defatu ko, bàyyi na ko, Yàlla waxul ne na ngeen ko def, moom moo jël responsabilité am delloosi ko, moom Seydina Omar. Bi mu ko delloosee ba noppi, Ubay ibnul Kaab la wax ne na jiite. Xadis bi mi ngi ci Sahiihul Buxaari, xadis bu gudd la. Ni'mal bidaatu haadihi, benn diggante rek lañ ci jël. Ubay ibnul Kaab la wax ne ko jiiteel. Ubay ibnul Kaab daal di jiite, mu gis sàppe yi rafet jekk lool, moom Seydina Omar ibnul Xataab. Njàng mi neex lool, moom Seydina Omar ibnul Xataab. Mu ne ndaw bidaa bu rafet, ni'ma baax na, ni'ma baax na. Seydina Omar mooy wax de, Muhammad ibn Abdul Wahab waxul, ay taalibeem waxunu. Amirul muminin Umar ibnul Xataab moo ne ni'ma baax na. Ñu ne ko Umar lu baax? Mu ne al bidaatu, bidaa bii nu sos, haadihi bii. Mu leer nañ. Ñu dox ba jëmmi jamono, boroom xam-xam bu tudd Ibnu Taymiya ñëw di taral ci tere bidaa, di taral ci tere bidaa, waaye xadis bi tëre ko pour mu daifal ko, ndax xadis bi bu ko wahabi yi mënoon a dàq ne wérul, dañ koy dàq ne wérul, waaye mi ngi ci Sahiihul Buxaari, mënuñ ko dàq, kon taawil la ci des. Ibnu Taymiya ñëw taawil ko ne xadis bi wala athar, ci ulamaul xadis dañuy tàqale diggante xadis ak athar, ngir bu ñu ne athar mu génn xadis ne waxu saxaaba la wala ñu ne mel, xadis nag nekk waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mën nañ ne athar ndax waxu Seydina Omar. Mu ne athar bii nga xam ne moo bàyyeekoo ci Omar ibnul Xataab, bidaa la ci luxa, ci luxa bidaa ci luxa danañ ci dikk léegi moom mooy lan, incha allah danañ ci dikk léegi lan mooy bidaa ci luxa. Mooy lu ñu def te kenn li nga def kenn mësu ko def, yaa ko njëkk a def. Waxam jooju noonu la njuumte la ak li muy doon doon boroom xam-xam di jàmbaar lool. Bu ñuy gën a yaatal ci biir waxtaan wi dana ci dikk lan mooy position wu Ibnu Taymiya ci bidaa. Njuumte la, boroom xam-xam yi ñëw ginnaawam dañoo gis ne dafa juum, ndax nit ñi définir bidaa mooy loo xam ne nii ci luxa, bidaa ci luxa mooy mbir moo xam ne danga koo sos te amul lu ko jiitu woon, comme ni nga xamee ne noonu la ko Ibnu Xajar waxee bi muy sarxu wa sharrul umuuri muxdasaatuha. Mu ne bidaa foofu noonu le mooy kullu shay'in uxditha ala gayri misaalin saabiq, mépp mbir moo xam ne dañ ko sos te amul lu ko jiitu woon, loolu mooy bidaa ci luxa. Ñu ne waaw, Omar lii mu def formule bi am na lu ko jiitu woon, kon mënul nekk bidaa ci luxa. Lan la mën a des doon mooy kon bidaa ci sharia la doon. Waaye ban bidaa? Mooy bidaa boo xam ne bu rafet la, comme ni ko Omar tuddee ne ni'ma. Bu ne woon rek lii bidaa la bu ma def, ñu ne ah bidaa de moom baaxul nangam, waaye dane bii de bu baax la. Xanaa kon Omar ibnul Xataab àtte nanu ak ñi nga xam ne ñooy wahabiya yi, àtte na umma bi ak wahabiya yi ne ñoom ñoo ne bidaa bu rafet amul te amaluñ ko lay. Séddale bidaa buñ naan la wéru rek dañuy daw langaamu ci Shaatibi I'tisaam, boo demee nee na fa bidaa bu rafet amul, indi ci wax yu bare bare bari. Mais Shaatibi ay téeméeri téeméeri at gannaaw Umar ibnul Xataab la dikk buy lànk séddale bidaa. Fekk na Omar séddale na ko bu yàgg, imaamu Shafii séddale na ko bu yàgg, imaamu Nawawi séddale na ko bu yàgg, Ibnu Hajar séddale na ko bu yàgg, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ba ci Ibnu Taymiya séddale na ko. Def na bidaa sax mu nekk léeg-léeg bu doonul lu war, léeg-léeg mu jàpp ne moom bidaa sax lu war lay doon. Loolu yëpp danañ ci dikk, damay ubbi nii rek defuk ñamali, danañ ci dikk. Léegi nag loolu noonu le bu leerul, slogan bii nga xam ne moom la wahabi yi jël di ko campagne, nga xam ne ay politiciens laa lañ di tuddee yu nekk ci biir diine ji, utum mbooloo képp moo leen tax a jóg. Waaye nag dañuy nëbbatoo tout le temps alquran ak sunna, moom mooy seen slogan. Xam nga jullit bi nga xam ne nii ñëw nga ne ko ah ñun kat dañoo war a tënku ci alquran ak sunna, ak ay dëgg, ñun ñëpp ci alquran ak sunna lañ tënku. Mais ban sunna? Ndax sunna Muhammad ibni Abdillah wala sunna Muhammad ibni Abdil Wahab Wahabiya moo lay woo ci dund sunna, fekk sunna Muhammad ibn Abdul Wahab la lay woo kaay ñu dund ci. Mais nag doo ko xam, dala koy nëbbu. Day ñëw rek alxuraan, sunna, moytu shirk, bidaa, jël yooyu sol ko ci sa bopp bi ba mu fees dell ba nga mujj jaxasoo. Jàppoon tariixa, xëy mu ne la noo bàyyi ko, loolu noonu le du sunna, bidaa la. Ba nga xëy bàyyi ko, mu jël la nag yoot yootal. Tey ñi ñu fi bàyyiloo ci Sénégal gi tariixa yi ñu jàppoon yépp dañ leen jël dugalaat leen ci seen tariixa. Yow bàyyil tariixa, demal nga tënku ci alxuraan ak sunna. Bàyyil nit ki mu dem tënku ci alxuraan ak sunna. Waaye tënku ci alxuraan ak sunna boo xam ne faaw ñu adhéré la nga dugg ci groupe bi WhatsApp. Ñu ci bari ñu récupéré ci tariixa yi dugal nañ leen ci groupe WhatsApp. Léegi bàyyi tariixa daayira, bàyyi daje, léegi nga dugg ci daayira WhatsApp yi, bàyyi wasifa nekk ca WhatsApp yi. Duñ ca yem, mais bu ñu wootee seen conférence yi ñu wuyu ji, comme seen conférence boobu amoon ci Grand Théâtre te seen xalif général bii ci réew mi woote woon ko. Te loolu sax bokk na ci li jur waxtaan yu mel nii. Léegi ñu ne la kooku moom bu wootee da nga war a déplacé wu bàyyee ko fu nekk ñëw wuy si ko. Waaw, léegi mbir yi am na leneen lu ci rax. Maa ngi dugg si léegi ci li may waxtaane. Balaa loolu dama leen di may ay téere yoo xam ne, wala dama leen di jox ay turu téere yoo xam ne gëstukat yi mën nañ cee dellu ji ngir mën a comprendre lenn ci pas-pasu wahabiya yi, incha allahu taala. Mais bala ma dugg ci loolu rek, dama publier léegi sama page Facebook muy Oustaz Makhtar Sarr, na ko gaa yi dem topp, ndax fan yii maa ngi fa gaañi. Ndax bi ma nekkee Maroc def sama vidéo bi, taalibe Ahmad Lo yi nekk fi di rappi rappi, ku nekk jug naan mi ngi def ay vidéo, kii di def ay montage di ma attaqué. Maa ngi Maroc di ree rek, man leen wallaay xamu leen ki ngeen di attaqué. Bi ma ne cëpp Sénégal bind sama page Facebook ne nag yegg si naa ci jàmm, waaye nag gaa yi woo nañ pël ci guuxum soow de. Waaw, woo nañ pël ci guuxum soow. Ignoré Makhtar Sarr a gën a sedd ne yaa ngi koy attaqué. Waaw, tey nag bi ma mujjee publier mooy conférence bi nga xam ne nii docteur mu ngi ko defee woon ca Koweït en 2018 la ko taalibe Muhammad ibn Abdul Wahab yi mbokkal tariixa woon en tant que seen xalifa fii ci Sénégal, mu ñëw foofu ca Koweït doon def conférence ci dundu Muhammad ibn Abdul Wahab, ci dundu Muhammad ibn Abdul Wahab seen sëriñ boobu noonu le di wax mooy kan, jaar-jaaram ni mu doon taxawee ca biir. Mu ne Muhammad ibn Abdul Wahab bokk na ci lim doon xeex mooy bidaa sufiyanke yi, bidaa sufiyanke yi daf ko doon xeex. Ñu ne ko yan bidaa ci waxin? Mu ne mooy lu mel ni nga takk gawar, maanaam war fas, wala nga dugg oto dem ne yaa ngi ziyaare ji benn bàmmeelu waliyu, tabax bàmmeel wala dem di ko ziyaare ji. Mu ne loolu bidaa la boo xam ne nii sufiyanke yi ñoo ko indi. Mu ne seen sëriñ bi ñoom moom Ahmad Lo, sëriñam bi di Muhammad ibn Abdul Wahab daraan xeex bidaa bu mel noonu. Ndeysaan. Léegi moom man mënoon na waxtaan ba jeexal, du fa tudd sufiyanke yi, waaye gannaaw tariixa bi ñu adhéré dañoo am problème ak sufiyanke yi, moo tax il faut mu cabaxal ci loolu noonu le, wane ne seen sëriñ bi dafa jëloon engagement pour xeex li nga xam ne moom mooy tasawuf. Léegi nag moo tax il faut mu cabaxal lu mel noonu. Mooy li ma wax rek, buy làkki arab di xas waa tasawuf, buy làkki wolof di seede ne waa tasawuf ay nitu sunna lañ. Lu mel ne li mu wax Grand Théâtre te mu xaw a tas tariixam bi, mooy Sëriñ Tuubaa da doon jàngale alxuraan ak sunna. Wax boobu ak li mu wax ne julli na jumaa Tuubaa xaw naa tas tariixam bi. Ba léegi gone yaa ngi fipp rek. Ñi dëgër fit lool nag bokk ci tariixam bi, jàng kas tuut, ñeme yàlla di ko layal, te ñoo gën a xam ne lañ démb la nekk ci seen téere yi ñu ko doon wax nit ñi, mooy jumaa juñ suul nit armel la. Te bu balaa yàgg dara danaa publier vidéo bi, defar naa ko ba pare, techniciens yi defaral nañ ma ko. Waaw, mooy taalibeem bu mag bi, mu xaddama moom bi, cheikh bu mag bi, Cheikh Omar. Waaw, bi mu demee ca dëkk ba di sulli ji néew yi, ak moom mi nga xam ne nii mooy sëriñam, saxal ne mën nañoo jullee ci jumaa ji ñu suul néew. Taalibe bi ne jumaa ji ñu suul néew ku fa jullee sa julli du wér. Loolu danañ ci dikk insha allahu taala. Yooyu yëpp dafay wane rek ne liñ doon nëbb yëpp dana feeñ ala kulli xaalin. Ba tax na kon loolu nga xam ne ni moom mooy mbirum bidaa, ñu bari foofu lañ leen di jaar, ragal loo leen, xupp leen bidaa, yeneen bi nangam ak nangam, ba tax ñu bàyyi la ñu nekkoon ñëw aju ci seen tariixa bi. Ñu jël slogan wu sunna, bokkaale nangam yooyu def ko seeni slogan rek. Te dara ña ca kaw La nga doon yóbbu Touba di ko fa joxe ci koppar ak Tiwaawan, bés boo bàyyee Touba ak Tiwaawan tamit ci ñoom ngay ñëw di leen ko jox rek. Mooy la ma leen waxoon ca vidéo ba ca fees rek, ne leen xam naa lu ci, xam naa li xew, xam naa li xew. Waaw, seen woto yi ñuy war, seen taalibe yi leen di def jox carburant biñ ciy def, te loolu lañ doon bañal kat ñële fële. Mbir yi carte gi am na nduxum, am na nduxum kat carte gi. Mbir yi daal moom bàyyil tariixa yi, demal ci Alxuraan ak sunna, bàyyil nit ki nag ak boppam nag, muy dem di liggéey jaamu Yàlla, lu mu am jox ko njabootam yam fa. Waaye nekkal bitim réew di liggéey di ma yónnee, ndax loolu ngay dundee Alxuraan ak sunna, carte gi am na nduxum. Aywa, bala ma dugg ci waxtaan wi, xam naa ñamali gi xaw naa gudd, damay rek yabal gëstukat yépp ñu dem uti téere yi may bëgg a tudd. Dana tax ñu xam tariixa wahabiya ak lan la làmboo. Bi njëkk ci yooyu may tudd mooy awdaxul bayaan bi anna najdan yatlau minha qarnu shaytaan. Abdoulaye Muhammad Akour moo ko taalif. Dafay leeral ne Najat muy dëkk bi nga xam ni ca Arabi Saudiya fa la sëriñu gaa ñi dëkk. Yenent bi waxoon na ne béjjénu seytaane foofu lay feeñee. Noonu la tiitree téere bi. Beneen téere bi mooy muwaafaqatul wahabiya lil yahudiya, wahabiya yi ni ñu dëppoog yahudi yi. Téere boobu noonu le moom itamit na ngeen ko fexee uti, wahabiya yi ni ñu dëppoo ak yahudi. Beneen téere bi mooy alxawaarij bayna al maadi wal xaadir, ñi nga xam ne ñooy xawaarij yi jiitu woon ca la weesu ak li teew. Docteur Muhammad Yaasir al Musdi moom moo ko taalif. Xawaarij ca jamonoy Ali ibn Abi Talib la ñu feeñoon. Te kii li tax turu téereem bi am solo, dafa am xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne nii, wala asar boo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci kii di Abdullah Ibnu Umar radiyallahu anhu, buy melal xawaarij yi te jikko jooju nekk ci wahabiya yi. Abdullah Ibnu Umar ba demee ci Sahiihul Buxaari, bunt bi mu tuddee tuubloo ñi nga xam ne dañoo murtat dëng ak war gi mu war ñu xeex ak ñoom. Bunt boobu noonu le muy leeralee mbirum xawaarij yi, ci la indee waxu Omar, Abdullah ibn Omar ji mu wax ni ñoom xawaarij yi innahum intalaqu ila ayatin nazalat fi lkuffaari fa jaaluha ala almuminin. Mu leen di melal ne dañoo jël aay yi nga xam ne nii ñoo wàccoon ci yéefar yi, ñu jël aay yooyu di ko rattax jullit yi. Xawaarij yi bi ñu reyee Seydina Umar ibnul Xataab radiallahu taala anhu, Seydina Ali ibn Abi Talib toog, comme ni nga xamee ne noonu la ko Ibnu Hajar di leeralee ci Fathul Baari sharhu Sahih Buxaari. Dafa am ñu beddeeku ci biir jullit ñi ne kat duñu nangoo topp ki nga xam ne nii moom mooy Aliyun bin Abi Talib, ndax Aliyun xam na ñi rey Seydina Uthman, mënoon na leen a teg daan, waaye dafa noppi waxu ca, kon moom complice la ci. Ba tax ñoom ñu beddeeku seen yoon ne duñ topp Seydina Ali bin Abi Talib. Benn riwaaye noonu la nettalee mbirum xawaarij. Ba demee ci saru Sayul Buxaari muy Fathul Baari, indi na ci lu bari loo xam ne nii def nañ ko ñoom xawaarij yi ci ay mbir. Am na ci ñoom ñoo xam ne demoon nañ ba lànk julli, bàyyi julleeg lu ci aju. Ñooñu lañ doon tuddee nitu bidaay. Noonu lañ doon tuddee nitu bidaay, ndax dañu demoon ba génn ci diine, tàmbalee woote seeni mbir, lànk ne duñu topp Ali ibn Abi Talib. Histoire yu gudd a gudd la. Waaye li tax gaa yi di bind téere, léeg-léeg am na ñoo xam ne afraaxul xawaarij lañ leen di tuddee, wahabi yi, cuuju xawaarij yi, ndax jikko yi nekkoon ci xawaarij yi, te benn ci yooyu mooy bi nga xam ne moom la Abdullah ibn Omar wax, mooy dañuy jël aay Yàlla yi nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci yéefaru Màkka yi, aay yooyu la ñuy jël di ko adressé jullit ñi. Te loolu jikkoy wahabiya la. Dangay toog di déglu wahabiya mu jël aaya boo xam ne nii ca ñoom Abu Jahlin la wàccoon, ca ñoom Abu Lahab la aaya ba wàccoon, mu jël aaya bi moomale ko jullit ñi. Jikko ji jikkoy wahabiya képp nga koy fekk, doo ko fekk ci benn kuréelu jullit bu dul ñoom ak xawaarij yu mel ni ñoom, foofu nga koy fekk. Moo tax mu tuddee téereem bi Alxawaariju bayna al maadi wal xaadir, noonu la tuddee téere bi. Beneen téere bi nga xam ne na ko jàngkat yi wut mooy Kasful Xafa an abathil wahabiya bi kutubil ulama, wuññi li nëbbu woon ci foog yi nga xam ne moom la wahabiya di foye téere boroom xam-xam yi. Téere boobu moom it docteur Aliyu Miqdaadi Alxaatimi moom moo ko taalif. Beneen téere bi bidaatu tarki madahibil fiqhiya, moom it na ngeen ko wut. Bidaa bi nga xam ne nii wahabiya yi ñoom ñoo ko dooleel mooy ñu bàyyi fi école Malik ak Shafi, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, dem direct ci alquran ak sunna. Da nga gis xale boo xam ne nii kalbun baabun ximaarun loolu rek la jàng, fer ijji ci arab, dem marché jënd téere xadiisam tàmbalee waaraate. Loo wax mu ne la xaraam nekkul ci alquran ak sunna. Julleem gu yàqu ba léegi xamagul nu mu koy defaree. Ñu ci bari tey boo duggoon ak moom ci julli gu yàqu, ay masalay julli ponkalam wahabiya bari na ci ñoo xam ne laxdar yu bii rek boo ci duggoon ak ñoom ñu jullootu ci masalam julli baabu sax bi rek boo ci duggee ak ñoom duñu dem. Lan moo koy indi? Mooy ñu ci bari arab lañ leen jàngal, ñu jël ay téere dajale, dégg arab man ko làkk, waaye shariatul muhammadiya bi dañ ciy for rek, dañ ciy for. Te bokk na ci li leen ko jural mooy daw mazahib yi. Te ba ci boroom xam-xam yu mag yi ñuy tuddoo, ku ci mel ni Ibnu Taymiya daf doon askanoone mi ngi bokk ci ngirum Ahmad Ibnu Hanbal. Boroom xam-xam yu mag yi nga fiy dégg yépp ñu leen di tudd, ku ci nekk am na ngir moom bokkoon. Waaye wahabiya mooy ñëw ne ah man kat ngir mi moom du ma tënk, ndax man alxuraan ak sunna moom lay dund. Moo tax mu ne bidaa bàyyi ngir yi, noonu la tuddee téeréem bi. A Cheikh Adib Alkamdaani moom moo ko taalif. Beneen téere bi mooy al aqida wa siyaasa al wahabiya wa alu saud mithaalan. Ki nga xam ne mooy docteur Fouad Ibrahim moom it moo taalif téere boobu noonu leen ko gaa yi wuti. Waaw, pas-pas ni mu jaxasoo politique ci wahabiya ak famille alu saud bi, nga xam ne yu bari yu ñuy woote ci pas-pas politique kese la, du leneen, du diine mais politique la. Ni pas-pasu diine jaxasoo nguuru Arabi Saoudia, téere bi ci loolu la ko bind. Téere bu am solo la moom it. Beneen téere bi mooy islaamu suufiya huwa alxallu la islaamul xawaarij. Lislaam bi nga xam ne moom la suufiya yi di dund mooy solution bi fi àdduna bi toll, mais du islaamu xawaarij yële nga xam ne ñooy cuuju xawaarij yi di wahabiya yi. Sayyid Izzuddin Maadi Abul Adaay moom moo ko taalif. Beneen téere bi di asaadatul xanaabila ixtilaafu maa salafiyati al muasira, ña nga xam ne ñoom ñooy sang ci ngirum Ahmad ibnu Hanbal ak ni ñu wuuteeg salafiya muasara yi ñu bokkal jamono. Nga xam ne boroom xam-xam yu mag yi nekk ci ngirum Ahmad ibnu Hanbal, nga xam ne foofu la ñuy daw ñenn ñi di fa xaw a làqatu, donte ñenn ñi yëguñ ne sax boroom xam-xam yu mag ya ca ñoom ña ñuy tudd di leen roy di jël seeni téere di ko jàngale, yëguñ ne sax dañoo bokkoon ci ngir. Ñoom bokk ci ngir kan mooy Malik. Xoolal ñàkk teggin googu. Sénégal ngay toog ne imam Malik nee na, gonek wahabiya gu ndaw tëllee fële ne la nañ ñu wax li yàlla wax ak yenent bi, naan ñu imam Malik nee na. Imam Malik yàlla yónni woo ko ci nun. Gis nga ñàkk te bidaa boobu moo tax boroom xam-xam bi tuddee ko ne ci biir xanafi yi nga xam ne ñu ngi bokk ci ngirum Ahmad ibn Hanbal dañoo wuute sax ak wahabi yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ci jamono ji. Mooy vidéo boobu ma seetaanoon Oustaz Ahmad Diop, yàlla na ko yàlla wéral, def ko wane wax ne njugum sunna mu bees mi ku ko topp doo dégg sa diine. Te njugum sunna mu bees mi mooy jël ngir yi bàyyi ko fi, jël ngir yi bàyyi ko fi, jóg rek dem jàng arab dégg, dem ut téere ay téere tàmbalee liir, tàmbalee waaraate. Naka ngay déggee diine? Mag ñi yàlla na nu leen yàlla fayal. Gis nga fi ñuy jaar ak yow ci téere yi ñu segg ci madhabu Malik, boo ca noppee xaw ma man nga ñàkk mën a werante de, waaye bu dee jëfe rek li nga jàng, wallahi da nga mën a jëfe li nga jàng mu sell lool, nga am ci ngërmandeel yàlla ëllëg dem dajeeg moom mu gërëm la. Seen téere yi. Waaye bu dee nag pour téere yoo xam ne pour werante kese la moom, mën nga dem utee ji ko ci wahabiya yi. Beneen téere bi mooy sarixul bayaan fi raddi ala man xaalafa al quran.
Ponkal ma di almuhaddis Abdullahi al-Harari al-Habashi moom moo ko taalif, Sharihul Bayaan fi raddi ala man xaalafa al Quran. Téere bi téere bu am solo la. Abdullahi al-Harari al-Habashi moom dong la wahabi mosa respecté bi muy dund. Ponkal la woon, boroom xam-xam. Moo bind al maqalat saniya fi kashfi dalalat Ahmad Ibnu Taymiya. Bind na téere yu baree bare te muhaddis la woon. Am na téere boo xam ne mi ngi ci tontu Albani ci li muy dàq xadis yi nga xam ne moo dikk di wax ci wàllu kurus. Téere bi ci kurus ak ñiy dàq kurus ak yooyu noonu la nekk di ci wax. Beneen téere bi mooy araddu ala al Albani fi lqiraati inda al qubur, ki nga xam ne mooy Bilal Faysal Bahr moom moo ko taalif. Albani dafa bind di tere boo demee ci armel waroo faa jàng alxuraan, mu taalif téere di ko wan ne ko loolu wérut, mënees na faa jàng alxuraan. Mbokk yi bari na lool, dama leen di wan ne rek gaa yi ko am seen téere yi yër ko dootuñ la yëngalati. Waaw, dootuñ la yëngalati. Di nga jàpp bu baax a baax a baax a baax sunna si mag ñi jàngale woon mooy sunna Muhammad ibni Abdillah. Mag ñi sunna soosu lañ doon jàngale. Cheikh Al Hadj Malick boo déggee ca xilaas mu naan walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabi'an sunnatal muxtaari taxtanimi. Boo bëggee yenent bi da nga koy topp, toppal sunna yenent bi, ñoom Muhammad ibni Abdillah rek lañ lay wax sunnaam, moom lañ lay wax demal nga toppi ko. Bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xara wa inni Ahmadu. Sëriñ Bamba wax ko, sunna yenent bi lañ lay wax. Ñaari sunna yi foog nit ñi di ko ràññee mooy dund sunna Muhammad ibni Abdillah ak dund sunna Muhammad ibni Abdul Wahab. Sunna Muhammad ibni Abdul Wahab mooy tere yii. Yenent bi kenn warula tawasul ci barkeem, di ñaan ne barke yenent bi, ñu ne shirk la, shirk. Ñaan ne barke yenent bi, wahabiya yi ne nañ shirk la. Sunna wahabiya day tere tawasul ci barke yenent bi. Sunna wahabiya day tere nga jël fii vol uniquement ne damay dem pour ziyaare ji yenent bi. Sunna wahabiya daf koy tere. Sunna wahabiya day tere ku faatu ñu jàngal ko kaamil. Sunna wahabiya daf koy tere. Donte xam naa ci ñu bari ñoo xam ne dañuy waaraate naan jàngal néew kaamil baaxul, te maa ngi dajeeg ñoom ci bërëb ñuy jàngal néew kaamil. Xam naa ci ñu bari ci ñoom. Wallahi ñu ci bari boo leen xamee da nga gën a fonk mag ñi. Wax naa ko démb mel na mbokk ma ne ko ku xam mag ñi xam gaañ yi, da nga jàpp mag ñi ba gaañ yi. Wahabiya yii ku xam mag ñi xam leen, da nga jàpp mag ñi ba leen. Ndax mag ñi moom ak loo leen mën ci waxal lañ doon def Yàlla dong lañ ci wut. Gaa yi nag moom mi ngi noonu, wallahu taala alam. Aywa, su ko defee xam naa minute yi nga xam ne moom laa bëgg a yemale vidéo bi, li ci des bariwul. Ma door waxtaan wi. Beneen vidéo bi nag dañuy ñëw direct rek continuer indi texte yi nag. Dajale naa ci lu bari de, lu baree baree bari, waaw, lu bari dajale naa ko ci. Bi ci njëkk mooy faaw ñu xàmmee lan mooy sunna ak lan mooy bidaa. Ñu dooree ci ràññetle lan mooy sunna. Sunna ci luxa mooy at tariqu wala at tariqatu. Mën nga ko firee tariqatu wala aadatu, mooy yoon. Sunna buñ ne sunna mooy yoon bi ngay jaar wala li nga baaxoo def. Ñaar yooyu mën nañ ko tuddee sunna, donte définition bi mën naa gën a yaatu. Kan mooy indi définition bu mel noonu lay? Ma tudd Ahmad Ibnu Taymiya rahimahullahu taala, nga xam ne wahabiya yi jël nañ lenn ci njàngaleem li leen arrangé, bàyyi la ca des. La muy jàngale di dammat yenn yi jël nañ ko, waaye la muy jàngale ci tasawuf ak na mu ko doon dundee ci mujjug dundam jël nañ ko bàyyi ko. Ibnu Taymiya boo demee ci téeram bii di Iqtidaau Siraatil Mustaqim li muxaalafati ashaabil jahim, mi ngi wax ni sunna, fa inna sunnata hiya al aadatu wa hiya tariqatu. Sunna mooy aada, loo xam ne baaxoo nga di ko def, wala yoon woo xam ne danga ko jaar muy répété wu ngir gën a yaatu ci xeetu nit ñi, loo xam ne ñi ngi koy tuddee jaamu Yàlla wala loo xam ne sax tuddee wuñu ko jaamu Yàlla. Lépp loo xam ne aw nit baaxoo nañ di ko def, nga xam ne nii lii lu ñu baaxoo di ko def la, moo xam jaamu Yàlla lañ ko tuddee wala du jaamu Yàlla, mu ne loolu sunna lay tudd, sunna la, lu ñu baaxoo di ko def, loolu mooy sunna ci luxa.
Tey boo ñëwee di baaxoo ci dëkk bi chaque jour nga woo nit ñi waxtaan ak ñoom, léegi sunnaal nga ci dëkk bi woo nit ñi di waxtaan ak ñoom. Loolu aada woo nga woo nit ñi di waxtaan ak ñoom. Wala nga ñëw woo leen ne leen ah léegi kat il faut ñuy cotiser, kenn ku nekk di dajale. Léegi sunnaal nga benn mbir moo xam ne xàllal nga leen wenn yoon wu ñuy jaar. Sunna ci luxa ñu jël ci définition Ibnu Taymiya boobu mooy aada wala yoon, tariq, yoon. Jàppal ma baat boobu, danaa ci dellu si, xëy na ci deuxième vidéo bi lay doon. Mooy sunna léeg-léeg Ibnu Taymiya nee na tariqa lay tudd, yoon, yoon. Danaa ci ñëw lëkkale koog su may firi man sanna sunnatan xasanatan. Su boobaa dama la koy firilee comme Ibnu Taymiya nii mu définiree sunna ci luxa, man sanna sunnatan xasanatan bi Yenent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Beneen riwaay bi wax ne man sanna fil islaami sunnatan xasanatan. Riwaay bi nga xam ne moom la Muslim indi ci saxiixam ba, xadis 1017. Man sanna fil islaami la indi foofu noonu le moom Muslim. Bu dee ci sharia lan mooy sunna? Mooy ñu jël Asfahaani ci mufradatul Quran ni mu ko firee, mu ne sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa hiya tariqatuhu allati kaana yataxarraha. Mu ne mooy yoon wi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na nattale di ca jaar fa mu doon jaar. Mu firi ko ne fil fi'li wal amri wal qabuli wa raddi, li Yonent bi doon jëf wala mu ko doon digle wala mu doon nangu, maanaam nit jëf ko mu tere ko, mu saxal ko ca, wala nit jëf ko mu tere ko, mu ne lii mooy sunna. Lu Yonent bi doon jëf wala mu wax ko wala am ku ko jëf mu bala ca, wala nga jëf ko mu tere la, mu ne loolu moom la ñuy tuddee li nga xam ne moom mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sharia. Kon defe naa définition boobu noonu la dana doy ci sunna. Beneen définition bi nag incha allah danañ ci ñëw ci deuxième vidéo bi, mooy lan mooy bidaa, lan la ci Asfahani wax, Fayumi lan la wax ci bidaa. Danañ ci dikk incha allah ci Misbaaxul Munir fi garibi sharxil kabir. Ibnu Xajar ci Fatxul Baari lan la wax ci bidaa, danañ ci dikk incha allah. Ñi séddale bidaa muy imaamu Shafii, naka lañ séddale bidaa, fan la ko séddalee. Imaamu Nawawi lan la ci wax ci tahdibul asmaai wal lugaat, danañ ci dikk. Lan la ci Ibnu Taymiya wax moom itamit ci Majmuul Fatawa, moom itamit danañ ci dikk, ak ci beneen téeréem bi nga xam ne mi ngi ko tuddee Muwaafaqatu Saxiixil Manquul li sarixil Maquul, moom it danañ ci dikk incha allahu taala ci beneen vidéo bi. Xaafaz Ibnul Athir ci an Nihaaya lan la wax ci bidaa, danañ ci dikk. Xaafaz Ibnul Arabi al Maliki moom it lan la wax ci bidaa, incha allahu taala danañ ci dikk. Izzuddin Ibnu Abdissalaam nan la séddalee bidaa, moom itamit incha allah danañ ci dikk. Xaafaz Ibnu Rajab lan la wax ci bidaa, danañ ci dikk. Noonu lañ koy toppee ko ba indi nag ay exemple yu bari ci li nga xam ne moom mooy bidaa bu rafet incha allahu taala. Buñ ci noppee danañu xam ndax bidaa bu rafet am naam déet, waaye tamit bopp yi dana ubbeeku lu tax wahabiya yi di weddi texte diine yu wér yi ngir politique gu Arabie Saoudite, ngir politique gu Arabie Saoudite. Ndax li mbokk mi wax ci téere bi, bu ngeen yëree téereem ni pas-pasu wahabiya jaxasoog famille Alu Saoud seen nguur gi, su ngeen yëree téere boobu loolu dana leer ci seen bopp incha allahu taala. Li mooy njëlbeen gi ci waxtaan wi, di leen sant di leen gërëm ci seetaan bi. Seen mbokk Makhtar Sarr la woon ci édition spéciale ci bidaa ak wahabiya yi niñ ko jàngalee te dese koo dégg lool. Ki ma gën a yërëm, ki ma gën a yërëm mooy kiy déglu wahabiya mu lay jàngal lan mooy bidaa ak sunna ak lan mooy shirk. Kooku laa gën a yërëm ci nit ñi, ndax feraguñ ijji ba léegi ci bidaa ak sunna ak shirk, ba léegi feraguñ ci ijji, ndax dañ ciy génneel lu ci bokk, dugal ci lu ci bokkul, njaxase ngir rek nañu tënk nit ñi pour ñu dëppook Arabie Saoudi seen tëralin. Te loolu incha allah buñ ci tollee dana gën a leer. Di leen wax ne bu ko kenn tardé, aaxiru zaman bii di ñëw bu ko kenn wuute, alxames 20 heures bu jotee ci guddi incha allah danañu dalal boroom xam-xam ñu séq plateau bii di aaxiru zaman, ñu waxtaanee téere bii di taqdiisul asxaas fil fikri suufi, Ahmad Lo taalif ko.
Miim ay miimam ne xasu ci benn kilifa, waxu ci dara lu ñaaw. Dana leer ci aaxiru zaman boobu, bu ko kenn wuute, insha Allahu taala. Ginnaaw aaxiru zaman bi, deuxième vidéo bi ci lay dikk bu soobee Yàlla ci bidaa ak lu jaaju. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Wasalaam.